ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca mbokk yi, jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëgg baax a baax ci ETDR Média. Tey rek ñu ngi fi nga xam te mooy benn barak, seet si un grand champion muy général bu Malika. Ku ne xam na ni mi ngi jëm ci combat, jëm ci wàccaay pour le premier janvier, dox ci digganteem ak Forza bu écurie Fass. Gis nga ko, mi ngi doon lonkonte ak ki nga xam te mooy armée bu benn baraak. Ah, doomu ndey yi nu mu tudd sax, jabar ji nu mu tudd waay, dinaa par séeri dinaa par rek noonu mu lonkool ndeysaan. Ñu jëm ci wàccaay, armée jëm ci le 12 janvier, général jëm ci le premier janvier. Kon général day bëre le premier, armée bëre le 12. Général la digganteem ak Forza bu Fass la. Armée war a bëre ki nga xamante ne bii mooy Ibou Afia yi bàyyi ko écurie Colobane wala boog écurie foofee ca Médina. Nee naa la ku ci nekk si ñoom am nga combat bu nga xamante ne bii combat bu am carrière la, bu am importance si sa biir carrière. Parce que armée boo xoolee am na ci lu mu jógee, dafa jógee ci ay défaite, jóge woon ci ay blessure, tey jëlaat xale bu nga xamante ne bii phénomène la, nekk ci yoonu làmb, nekk ci biir làmb, di def ay preuve, di teg ay pas, am fu mu teg bëtam. Bi mu fi mujj moom Ibou Afia, ndam la fi jëlee digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Alioune Sèye Junior. Tey mu ñëwaat duggaat fi nga xamante ne bii mooy ci écurie benn barak, war a jël ki nga xamante mooy armée. Kon revanche la par procuration, ndax ku xam diggante Alioune Sèye Junior ak armée benn barak da ngay xam ni samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Mu daan doomu ndeyam, war a ñëwaat jël beneen doomu ndey bi, ndax li mu amoon ci doomu ndeyam bi da koy amaat ci beneen doomu ndeyam bi, wala doomu ndeyam da koy freiné. Loolu lépp dans quelques instants ci kàttanu Yàlla bu ñu demee ci le 12 dina leer ci diggante armée ak Ibou Afia. Waaye général Malika bi ma jàkkaarool, xale la bu nga xamante ne bii lépp yi mbër macha Allah mi ngi ci moom, ndax liñ bëgg ci mbër mi ngi ci moom. Ambiance, état, bu bëree mu neex, bu xeexee tamit mu neex. Gis nañ barki Demba Ndiaye diggante ma ki nga xamante ne bii mooy diggante ma ki nga xam mooy jam ceer yi, mën nañ ni baat ak tontu la ci diggante ma jam ceer yi. Bëreeg moom, xeex ak moom, duma ko daan ko. Ñu ne waat de teguñu ci 2 semaines combat am taxaw diggante mag Forza. Bi mu ko jëlee nag ñëpp ñu ne kii xanaa kii day xaru, ndax Forza bi nga xamante ne bii xàmmewul janj ak joor. Ñu ne lamb moo waxul dëgg, waaye Forza waroon na romb fii ci biir lamb. Forza jóge ci defet diggante mag Franc, muy jooy noppeegul, général Malika jël avance am. Ah, ñu ne ko nag général, est-ce que amoo combat dëgg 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 dëgg, ndax ki nga jël bëgg timis la, saa boo ko dàqee day ñëwaat. Waaye nag xambuwul janj, xambuwul joor.
Muy Forza bàyyi ko écurie Fass. Muy combat bu nga xamante ne bi combat bu neex a neex la. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm ak salaam ba le premier janvier ci diggante général bu Malika ak ki nga xamante ne bi mooy Forza bu écurie Fass. Combat la bu nga xamante ne bi ñaari jàmbaar lañ boole, ñaari borom jom, ñaari borom fit lañ boole ñoom ñaar. Forza ku ko xam xam ko ci jom, fulla ak fayda ak fit ak saabu arbitre sifflé mi ngi sa kaw, du la may jàmm ba keroog lamba ji di jeex. Général mi tamit lu taxaw ci kanamam mu jàpp ni moo la fu mën da la fay jëlee. Xàmmewul tamit yaa njëkk jor. Général tamit ñëpp dañ foogoon ni ci lutte simple rek lay nekk, ci lay wane ay preuve, ci lay wane boppam. Mais ñu gis sortam yi mujj yëpp ci lutte avec frappe mu def ci ay jéego, def ci ay preuve, di bëre, di duma, di daan. Waaye nag ñu ne ko jël na client bu mu dul yàqale fenn, muy diggante ma Forza. Forza day xeex, day bëre, njool la taragalul. Général tamit di xeex, di bëre, taragalul, te jàpp na ne lu taxaw ci kanamam da koy attaqué, gagné ko, daan ko. Mais est-ce que général Malika tamit lim doon dox ci kaw adversaire prix mu dox sa kaw indi la tàkk-tàkk, du la may foo yekkee sa nàkk, ndax dina ko indil Forza? Forza tamit ku ko xam ku ne xam ni bu arbitre sifflé ak noo mënti toll ak noo mënti mel, lijjanti wu la, faale wu la, sa kaw la jëm. Ndax tamit ni mu daan def yeneen adversaires yi dina ko def ki nga xamante ne bii kat mooy général Malika. En tout cas daal Aliou, loo ci mën dégg loolu la. Booy dañuy liggéey doo soo ngir Yàlla wala suli lépp rek bëgg pour feeñ. Ah non non, waaye booy, ah Aliou mi ngi noonu, booy sax ñu ngi may perturbé quoi. Vraiment da ngay liggéey, ñu bëgg a taxaw sa kanam, bëgg a feeñ. Si du jaami borom ñi ñuy feeñ sax buñ seen duñ feeñati. Waaw, mi ngi noonu daal. En tout cas ci écurie benn barak gis nga leen, ñu ngi noonu, entraîné nañu ba pare, def seen ensemble, taxaw di waxtaan. Am na nag lu ñuy nar ak lu ñuy préparé. Waaye diggante général Malika Aliou ak Forza bu Fass le premier janvier, arbitre génn seen diggante. Ah, ragal naa ne ku xeef doo gis jël bi. Général bi ma xam bu soppeekuwul ci diggante bi, Forza bi ma xam bu soppeekuwul ci diggante bi, ah am naa yaakaar ni ah di nga gis lu rëy de, di nga gis lu rëy rëy sax. Mais dinaa par ay dinaa par wala dinaa par waay ma jigéenu kooku mooy dinaa par armée. Mi ngi noonu, gis nga général mi ngi foo ak gaay yi ba tey, mi ngi jàppante di leen peese ndànk-ndànk. Ay dinaa par. Ndeysaan, loo ci mën dégg rek mi ngi noonu daal, muy combat bu neex diggante général Malika. Mais Aliou, jëlama ki yor affaire yi ñu entraîné. Kii mooy Bébé Talla, nekkoon fii ci écurie Yeumbeul Marais, di champion. Dañ naan làmb waxul dëgg. Ay dinaa par nit dafa lëndëm, nit dafa lëndëm.
Yàlla mi ko sàkk rek a ko xam.
Ma ne nit dafa lëndëm.
Yàlla mi ko sàkk rek a ko xam.
Mais kañ lay xam loolu lu muy tekki, nit dafa lëndëm?
Xanaa buñ bëree ba pare maag Ibou Afa nga xam ni nit dafa lëndëm. Yàlla mi ko sàkk rek a ko xam.
Mais la moo tax ngeen di slogan boobu, nit dafa lëndëm?
Waaw, mais nit lëndëmul.
Waaw, nit lëndëm na de.
Yàlla rek a ko xam.
Mais la moo tax indi Waaw, xam naa la nii rek.
Est-ce que xam nga ma? Non, xam nga ma nii rek. Yàlla suñu borom rek a ma xam.
Xamul ma nii Ah.
Nit dafa lëndëm.
Mais la moo tax slogan boobu nga bàyyi ba combat bi nga koy soo indi?
Non, xam nga rek du dara sax. Juste que sam benn boy ay détails yu xaw a sew daal, yaa ma gën a xam nit dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Fatima Zahra Kane, nit dafa lëndëm.
Te balaa ngay xam ni dafa leer. Le 12 Mais est-ce que le 12 bu passé su ma ñëwee di nga ma wax lan moo waral loolu?
Wóor naa le 12 passé. Le 12 rek mooy suñu Waaw, bien sûr. Waaw. Billaahi, Yàlla mi sàkk nit rek a ko xam.
Yaa ma ko dee de.
Maa la ko wax.
Mais bu ñu génnee ci loolu.
Waaw.
Le premier avant ngay bëree le 12, le premier sa doom day mooy bëree, muy général Malika.
Général, d'accord.
Diggante ma ko Forza bu Fass. Ndax ngeen ko préparé? Adversaire bi ngeen am na moo gën a naqari dira ci làmb.
Waaw, moo gën a neex a daan nag.
Déet waay.
Lu leer laa lay wax.
Moo gën a neex a daan.
Pour général.
Waaw.
Bu dee pour armée moom moo gën a naqaree daan. Mais bu dee pour général, Forza moo gën a neex a daan.
Waaw. Loolu foo ko teg?
Waaw, dama koo teg ci ñetti mbir. Wallahi li Zeri mën a tegoo Forza munu ko.
Mais armée nag bul jàpp ni Forza nag mbër bu mag la de.
Dama lay wax du mbër Waxuma la ancien gloire de.
Bul jàpp ni maanaam ancien gloire la. Waaw.
Man dama lay wax lu leer naññ laa lay wax. Lim mën a tegoo kii munu ko. Nel benn. Deuxième bi.
Zé gën a féete xale.
Moo gën a féete xale. Waaw, d'accord.
Troisième bi. Ah, Thier.
Li dafa lëndëm.
Thier, champion d'Afrique du ay caaxaan.
Champion d'Afrique du ay caaxaan.
Waaw, te burul gis nga.
Est-ce que Forza bi muy dem équipe nationale, général dem na fa?
Waaye dafa bokk. Boobu bu yàgg ba la.
Ah, loolu.
Lu bees la ñu wax, wóor na Yàlla jamono yii nii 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 nii. Yàlla na ko Yàlla suturaal rek lañ koy ñaanal. Mais da koy daan nu mu ko neexee. Loolu amuñu sax ay toog di xalaat nii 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 nii.
Gaynde gu mer la am ci lu mu jógee.
Waaye yow, gaynde bu meree bëñ yi ngay gis te Forza gisagoo bëñ yi, day nekk naan ni moo lay leer dara new fa.
Keroog de ba ma ko interview dama ko ragal sax xool ndax napp gu may.
Non, waaw, moo tax Waaw, gaynde bu meree day ree.
mer gi nekk ci moom. Xiif gi mu leen ñeme ak xiif gi mu leen xiifal.
Gaynde bu meree day ree du ñàngal.
Mais lu ñu xaar ci digganteem ak général pour le premier?
Non, combat bu neex lay doon nag. Parce que Forza musuma gis mu bëre bëre tapet, bëre yambar. Non, non, non. Combat même buy daanu tamit day daanu avec la manière. Day bëre joxe ba jeex. Te général ku ko xam-xam ni dof la. Dañ koy dànkaafu téye bay bëgg a def, mais du tee li mu bëgg a def da koy def.
Mais nag ku ne xam na ni Forza tamit day dox sa kaw adversaire, du ko may mu
Moo tax man la combat njarndéem la, day neex de.
Buñ dajee ñoom ñaar.
Ku ciy xaar naqar yaay nax sa bopp. Ñoom ñaar duñ naxante. Naxante wuñ de.
Mais est-ce que Zé du nax woo ko ci xeex mu ko ci wuy mu sàcc dem bëre?
Non, Zé xamul loolu. Mu ngi nii ñooy ànd guddeeg bëccëg, mais xamul loolu.
Ñeme na xeex ak Forza.
Moo Boo andi woon malaaka sax mu xeex ak moom. Moom amul xalaat, du xalaat.
Xamul gaynde ak Ana dina par.
Xam mooy janj ak joor. Dinaa paar mu ngi kër ga.
Lay toppatoo.
Bu baax a baax.
Dafa lëndëm.
Nit dafa lëndëm ba ceer.
Kontaan naa ci.
Mais jàmm ci yow.
Jaajëf.
Di la ñaanal Yàlla jàmm ak sutura bu sax. Waaw, ak waa ETDR. Waaw, borom entreprise bu mag boobu Kandji.
Établissement Touba Darou Rahman.
Barki Serigne Bamba, Kandji muy nit ku baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis naa taxawaay bu am solo bi mu def sama blessure bi, wax dëgg Yàlla. Mu nekk geste bu rafet. Maa ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci barke Seydina Mouhamed.
Noo gisee tey comme occasion la kii di Malick Ngom, président CNG. Ñu gis mu woo Kandji ci wetam def ko li nga xam ne mooy porte parole, xool ko ba doyloo ko ay ci kàddoom ay doxalinam ba seen ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la ko waa làmb dénk.
Macha Allah, loolu de maa ngi koy soog a déggee ci yow, waaye dañ ni ku defarul yaa yàq. Te Kandji wax dëgg Yàlla ci image am, ci doxalinam, ci waxinam, ku ko xam-xam ni lu rafet lay wax, ci lay dox, ci lay man de musuma dégg mu wax lu ñaaw. Nit nag bu xelam sellee ba pare muy jëfalin jëf lu rafet, suñ ko jiitalee am nañ yaakaar loolu ñu ko jiital mën naa jëm kanam. Loolu am na solo lool. Malick Ngom tamit ñu koy ñaanal Yàlla, gis nañ geste yi muy def. Mu tuutee ko néew, Yàlla na ci sax. Mais mu ngi def geste yu am solo. Loolu rek la làmb soxla. Gis nga nit ku ko yëg rek la bëgg. Li sàcc bañ la nit bëgg. Sàcc bëggul ku ko yëg, mais nit ku ko yëg rek moo ko sonal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Malick Ngom mooy borom xol bu rafet la nag.
Yëg ma yëg moo tax may sawar a jàkkaarloo.
Barki sëñ Bamba, man dama laa bëgg ceer ndax nit ku honnête nga. Li may wax ci ñee yëpp moo nekk ci yow. Yàlla na Yàlla dolli sutura xéewal. Jaajëf. Ok.
Kooku mooy sama doomu nday Arma benn barak.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.